Salaamatan, nee naa paccax ci seen biir te duma tooyal kenn. Mu ngi noonu ba tey daaroog li may fësal. Gannaaw ba ma leen nuyoo, jox leen seen wàccuwaay, kenn ku nekk nee naa ko jàpp samay juróom, jox ma sa bos muy 10, du ay foo. Fii ma ñëw nii, bu ngeen ko gisee ni mu yànjee, macha Allah, ngeen xam ni maa ngi TMC, du ay foo. Ki ko mën a ki koy jéem du nu benn. Nee naa leen yéeyum kaani xeeñ du yéeyum singoom. Ñooñu dañoo bëgg askan bi seen xol di bég di belli, fu nu nekk rek ñuy firi di xàppi. Mu ngi noonu, moo tax ci centre commercial bu bees bi ci marché Zinc fa lañ ko ubbi. Da ngeen a defal ni Ponty kese la yem, mbaa ville kese, mbaa ay HLM ak ay Sandaga. Ñoom fépp la ñuy bay seen waar, fépp la ñu bëgg. Fu seen client nekk rek ñu fekk ko fa, daal di koy jox li mu moom. Mu ngi noonu, jox ko la mu moom ca nar ba, du ay fo. Damay dugg si. Ayca, nee naa leen damaa gis ku ma accueillir ak maa bëgg xale bu jonga ma bu pare. Xool leen ki ma accueillir, waa Leuz TV, xanaa tiit ngeen. Mu ngi noonu, gis nga booy jaay day am nooy mel ba nga xam ni client bi bu ñëwee day am envie jënd. Nuyu naa la, sama xarit.
Dara, nuyu naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Mën naa la, yaa ngi ci jàmm. Bien, alhamdulilah.
Ma fekk la tey TMC, muy boutique bu bees tàq bu nu daaji ci paquet. Ngeen ñëw centre commercial bi. Question bi ma leen njëkk a laaj mooy lu waral ngeen taamu banlieue bi tey?
Xam nga ñun kenn duñu représenté léegi, ndax on est partout te macha Allah, TMC léegi kenn amatul lu muy prouvé, ndax ñëpp xam nañ foo ne TMC rek sa xel dina dem ci Touba Mondial Cosmétique. Voilà, mi ngi noonu. Tey xam nga en fait lu tax ñu ñëw ci centre commercial fii nii Pikine bi, lu tax ñu ñëw ubbi Pikine, c'est juste pour notre client, parce que client yi ñoo koy demander tout le temps, parce que xam nga parfois ñi am na ñoo xam ne duñu mën a dem ba ville wala ay HLM wala truc consort, te passe bi day métti ci ñoom, te suñuy ñëw dañuy sonn, dañuy kaas di naan voilà, pourquoi pas doo leen ut lu jege, te amuñu ko ci environnement bi. C'est pour cela ñu ne pourquoi pas duñ ko indi ci Pikine selon la demande la clientèle quoi. Moo tax ñu andi ko ba fii ci Pikine.
Ayca, indi ko ba Pikine maanaam pour satisfaire seen cliente. Non, du ay foo, wax na dëgg. Kenn ku ci nekk la ngay bay sa waar, fexeel ba say client di bég di belli di xàppi. Fi réew mi toll na ñëpp bañ a stressé. Ayca nag, ma ñëw ci seen gamme yu baax yi. Dégg naa TMC moom daa xëy rek nekk ca ba ngeen juddoo ba léegi, lépp lu ngeen def rek bu da ngeen di marqué seen empreinte, macha Allah. Ma gis ay mélange, te ku la gis nii ak ni nga mel, gis gamme yi nga xam ne dañ koo mélange muy xeesal jigéen ñi, di leen jox teint yu normal, defe naa ci leen ci nga laal.
Si si, xam nga ñun dañ fi nekk tout le temps di xeex ci ay affaire de dépigmentation. Ñun dañ fi nekk tout le temps di réparer ay peau. Déjà mélange bi, lu tax ñu inspiré wu ko.
Nan doxantu ba foofu? Faaw ñu doxantu ba foofu, nga wax ma lii lan la, ndax man dama fee gis ay pot yoo xam ne ay transparent la, da ngay seen li ci biir te doo xam lu mu doon. Expliqué ma.
Dara, fii mooy partie mélange. Xam nga ñun ku ñu xam faraluñu di def ay mélange, mais ñun lii suñuy produit exclusif lañ ko mélangé, suñu produit États-Unis, comprendre nga? Maanaam xam nga nit ñi dañu am tendance léegi dañuy jël ay produits États-Unis, topp ma. Waaw, dañuy jël ay mélange di ko def, tu comprends? Mais du ñu xam conséquences yi, ndax du n'importe quel produit nga war a jël di ko mélanger, truc comme ça, tu comprends? Déjà lii loo lait corporel la, teint éclaircissant la. Bi mooy teint éclaircissant bi. Waaw, bii nii mooy teint marron bi au caramel. Am na ñoom ne teint caramel dañ ko da leen neex. Teint caramel bi moo nekk ni, teint marron. Waaw, am na ay savon hydratant. Xam nga tàngaay bi, dañoo nekk ci tàngaay, ay savon gommant yoo xam ne hydratant la quoi. Moo ngi nii, savon éclaircissant hydratant, waaw, zéro tache. Waaw, am nay huile yee nekk nii. Lii crème de visage yi la, crème de visage moo nekk nii. Waa, huile yee nekk nii. Am na huile éclaircissant teint marron. Maanaam lu tax ñu créer lii nii, comme ni ma la ko waxee léegi, maintenant ku nekk am na tendance di defar ay mélange, mais du ñu xam composants yi nu mu fa demee. Mais ñun dañoo étudier suñuy produit, xam suñuy produit bu baax, de telle sorte que yow sa soo amee sax teint boo xam ne ni que teint cere la, wala sa teint yàqu, wala am nu mu mel, da ngay ñëw ñu réparer, parce que du ñu ñëw sax jox la automatiquement diw, parce que dañuy xool sa yaram, xool lu mu war a mën a àndal, ñu def ko. Ndax xam nga mën nga jékki saa rek jox nit ki produit, xooloo ko. Voilà, ndax type de peau yi bokkul. Mais ñun dañuy xool sa peau. Su nekkee mënoo goo jël mélange yi, dañ lay virer ci su yeneen produit yoo xam ne ni oyof na, day réparer, ñu mu réparer la d'abord ba pare. Te du yàgg nag, 15 jours. Ñun suñu effet 15 jours la, parce que dañ lay jox rendez-vous chaque 15 jours, da ngay ñëw ñu lay tester di xool ba nga mën a jël ay mélange wala truc comme ça. Te mélange yi éclaircissant naturel la, amul inconvénient. Comprendre nga? Da nga koy diwoo, gis résultat, macha Allah. Éclaircissant naturel la, amul danger, macha Allah. Dañ lay toppatoo ba nga baax, xool lu adéquat ak yow, ñu topp la ci. Looloo waral Tomoko. Tomoko looloo ko waral, mooy Touba Mondial Cosmétique, ñu tuddee ko Tomoko mélange, waaw.
Da ngeen jëlaat seen produit daal, jël turu bitig bi, daal di ko koy dàkkantalee. Dañ koy ngénte, du ay faux. Yéen kenn du yéen ci réew mi, ku ne bëgg ngaa doon TMC. Waaye damaa gis benn noir bu toog ne boo nee teint clair ni teint noir, ma gis ko mu toog ne yore ay bigam ak yooyu. Faaw ma laaj ko moom it. Soo ñu waxoon ci li nga dendal nii, parce que ku nekk la mu jege nga koy laaj. Damaa gis ay parfum classe yoo xam ni ubbiwuñ ko sax, mais bitig bi dafa neex, macha Allah. Doo ñu expliquer parfum?
Waaw Daaro, ñun moom TMC ñi ngi fépp. Lépp lu soxal jigéen daal ñi ngi ciy dox daal. Déjà ñi ngi ci parfum de classe yi. Parfum de classe yi am na parfum femme, am na parfum homme. Parfum de marque, marque de classe yu baax la. Am na ñoom joor bu ñu sax limee dañuy juum. Parfum yi moom macha Allah, ku ko utiliser di nga xam ni neex na. Day des yére da mu mel ni da ngaa def léegi bees bees. TMC daal moom luy taaral jigéen rek lañ fi nekkal. Ñi ngi ci tout, bàyyiwuñu dara.
Beeg léegi yàgg na, mën nga ñëw expliquer?
Non, boutique bi yàggul, boutique bu bees la. Comme ça ñu indi leen ko fii si Pikine. Di comme suñu cliente yi nga xam ne ñoo nekk si banlieue bi. Parce que ñoom toujours rek ci lu leen di kontaan loo si la ñuy dox. Comme dañu doon laaj Pikine, boutique Pikine. Ñu indi leen ci banlieue bi. Ñu indi leen Touba Mondial Cosmétique si banlieue bi.
Ak Touba Mondial Cosmétique bu dul fii, fan la amaat feneen ak feneen?
Am na Dakar, Ponty en face pharmacie Guigon bi. Am na Bourguiba. Léegi ñu ngi Castor en face Kër Baye Niass. Am na Grand Yoff, am na Camp Pénal, am na Touba marché Ocass, am na HLM. Touba Mondial daal mi ngi fépp daaro, dafa yaatu.
Ñun dañoo polyvalente, ñu ngi ci lépp, parce que am nañ ay diw hydratant yi. Diw hydratant yi moo nekk nii, diw hydratant teint marron, teint clair, genre détail yooyu, ay Topiclair, méga profectif, yooyu noonu yëpp am nañ ko. Am nañ sax diw yoo xam ne pour leel la, muy góor muy jigéen képp. Yow doy na waar. Gis nga soo la koy expliquer sax fi la ñuy fanaan.
Ndoumbé Ndiaye xarit bu leel sax.
Andil ma ko, maa ko mën a traité. Jeex na tàkk. Am na ay crème yoo xam ne tamit pour ay anti cerne, anti cerne, anti bouton, truc comme ça. Loolu yëpp dañ koy réparer quoi, ak ay savon anti kii quoi, pour ay boutons, ay taches, lépp lay dindi. Ñun dañoo.
Bàjjen bu café avec sama yaay cerne rek moo la sonal. Wax ma rek, ñaari fan nga ne doo nelaw di amee cerne. Cerne jeex na ak ku moom xam na fi sax, miin na fi moom, du ngeen ko wax yooyu.
Moom dafa war a ñëw ñu toppatoo ko sax, incha Allah na ñëw.
Gisee ne ni ana cuuraay yi, xeet yu neex.
Tum baax baax, nee naa la ay matériel salon.
Topp ma, xoolal sama caméraman, topp ma, damay xool bagage yi.
Seen émission ñëwati na, li leen di li may fësal moo leen di fësal. Ah, nee naa la émission bi man maa ko moom, raja raja xa ruube raka, du ma ko bokk ak kenn. Daaro moom mooy rab bi, kooku mooy al topp bi, mooy capacoli boo xamante ni man xaw ma ban façon xeet-xeet la bokk. Ah, nee naa leen tey TMC nag laa ñëw sees, mi ngi ne lu de faa lu de faa ngi ne daan kenn du ko jeex, mi ngi nele. TMC mooy Touba Mondial Cosmétique. Si biir am na son, dañuy jaay maquillage yu baax, ay diw yu baax. Ku si bëgg da ngay woo 77 698 87 87. Waaw, mi ngi noonu. Xaaral ma dugg ci biir xool, ndax xam naa ne daara topp ma te man kese ma def émission, kenn du ma yàqal.
Du ma ko waxee fii sax, damay bëgg nga ñëw nga toog, xam nga.
Ay waay ay waay, man lii nattu la wala lan la? Kii kan moo ko woo TMC? TMC du n'importe qui moo fii ñëw. Wéroo da ngaa ami rab.
Am na ñoo xamante ne dama leen di bourgal. Xaaral ma xool fi produit bu ma neex. Ça va miss? Waxuma ak yow miss, si loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Fu may Touba Mondial Cosmétique, maa ngi si biir. Ok, ah, daa mel ni uru ay ni laay seen nii de. Waxuma ak yow, boo xool si uru ay ni maanaam ay cuuraay bisaab, cuuraay buy am nga ko.
Loolu zii la.
Day de du si ay cuuraay xef am nga ko, yooyu yëpp am nga ko.
Nee naa la cuuraay baaraam sax am nañ ko.
Oh my God, yow seen groupe bi, seen lii bi tarkala de, seen boutique bi de parfum. Te li ma si jaaxal, affaire daa am étiquette. C'est rare nga dugg boutique boo xamante ne dafa am buntu, am fenêtre, mais fii dafa am buntu. Te dégg naa da ngeen di def livraison.
Dañuy def livraison gratuite, maanaam client yi ngay yi nga xam ne dañuy jënd, suñu mënul déplacé wu, mën nañ la livrer la gratuitement quoi, pour ñu noppal leen. Xam nga yéen clients yi, lu leen neex la ñuy doon. Non, doo fay dara, gratuite. Loo mënti jënd na dañ la koy andil ba sa kër.
Léegi da ngeen di def tamit vente en ligne?
Vente en ligne, waaw. Am nañ page quoi, am nañ page, waaw, vente en ligne.
Cosmétique la plus salon.
Plus salon, am nañ matériel salon aussi, cuuraay, loo xalaat.
Man maa ngi nii, gis nga sama maquillage bi, waa TMC ñoo ma maquillé, coiffure ma lu baax lii nga sañse.
TMC maquillé wuñ ko ndeke ñii dañuy maquillé. Man xaw ma ci woon dara, maa ngi dugg, damay changer rosa eggale raja. Man faaw ma changer rosa. Ñii dégg naa rosa yi soxor la ñu am. Teel ma ma changer.
C'est rosa yi 24 heures 30 jours laa la, rosa yi du dañ. Ma sama bos mi ngi nii 2 ans ba tey mënu fexe ba dañ.
Nee naa leen faaw ma changé. Boo ñëwee ci dëkk fekk ñëpp def yaramu neen, da ngay def yaramu neen ànd ak ñoom. Dindi naa sama musóor la Rosa TMC. Waaye gis ngeen Rosa bi, Rosa bi fashion na de. Man damaa tiit sax. Ana sama xarit bu jongama bi, kaay wan ma sa maquillage yi, kaay. Man damaa bëgg xeeti maquillage, xoola yi, kaay wan ma xeeti maquillage yi.
Ay ñoom Milani matifiant, am nañ Milani 2 en 1, poudre boo xam ne soo ko defee jarul nga def fond de teint. Day matifier 24 heures, mun nga dem xew parkañ ñi def lu la neex te teewul day toog.
Ñàkk doo def dara ak tàngaay bi nii.
Ay ñoom rouge à lèvres matifiant, gis nga bi nga def.
Waaw, bi ma def nii dafa fashion.
La def.
Defe naa mooy bii de.
Mooy bii.
Waaw, mu ngi noonu.
Milani compact 2 en 1. Da nga koy def mu matifier, mun nga cee lekk, mun nga cee naan.
Te du def dara.
Du déborder, du def dara, macha Allah. Fii mooy TMC.
Ay ñoom Waaw, pour ñi nga xam ne dañuy make up.
Ay ñoom
Comme ku mel ni Adja make up.
Mi ngi noonu, xam nga temps yi xale jigéen ñi dañoo xewal lu nit. Léegi kenn bëggatul lu extravagant wala truc comme ça. Mais moo tax ñu andi leen ay fard yoo xam ne yu nit la, day matifier, du déborder. Ay fard nit yu baax, soo ñëwee dañ la proposer n'importe quelle couleur yi nga bëgg, n'est-ce pas? Loolu mooy fard.
Fard yi nekk noonu. Fond de teint yi am na fond de teint yoo xam ne moom.
Yoo xam ne matifiant la, bii élégant la. Ça matifie 24 heures. Am na teint noir, teint marron, teint clair. Day matifier 24 heures. Mën nga dem xew def lu la ne, mën nga cee sangu sax mu matifier, du deñ, du def dara, macha Allah.
Xale yi bëgg cils yi nga xam ne cils naturel la, moom tamit cheveux lay doon.
Am na ay cils magnétique, cils boo bëgg am na. Yow nga yow.
Mais yow li nga changé woon ni nga defoon, bu dee lu ma def nga def ko, yow ni nga meloon sànq.
Sama rosa bu rose bi xoolal du deñ. Def si sa tufleti nga xam du deñ, defal du deñ. Mais seen rosa yi qualité la ah.
Qualité la, day matifier 24 heures. Mun nga cee lekk, mun nga cee naan, mun nga cee def lu la neex, du dañ, du bouger, du def dara, fu mu toog lay toog.
Borosu même tey jii boo doon xeex ak nit sax, même boo bu la su dooree du deñ.
Day toog.
Ñoo leen TMC ne loo leen bëgg am na fi. Diw yàmba, diw bopp de, damaa juum.
Ñi jaay ñu yàmba waaye kii lan moo ko dal? Ay man kii mbaa du ma tëjlu mu yuuxu ci centre commercial bi naan ñëw leen.
Yaa bëgg yàq sama der. Diw yàmba, waxuma la yàmba, diw yàmba.
Dëgg la, diw yàmba am na.
Dëgg la, diw yàmba dañ ko fiy jaay. Waaw, yuy may karaw. Diw yàmba dañ ko fiy jaay, lèvre rose dañ ko fiy jaay, maquillage lépp. Numéro bi nan la?
Numéro bi laajteegu ma. Man damaa bëgg mu wax ma ci ay bagage ba pare. Man tëjuma sama émission nga bëgg koo tëj, pareegu ma. Kan jàddaat nii ma gis fi ay type, macha Allah. Nga ne type yi fan lay jógee?
Ay tube États-Unis la. Du ay tube yoo xam ne tamit da nga koy diwoo tout le temps mu fort wala muy yàq sa peau wala truc comme ça. Non, non, li ay tube États-Unis, ay crème rose naturelle yoo xam ne ni que soo ko stimuler sa diw wala nga jël ko rek diw ko sa kanam wala say, day dindi pore ak ay tànk yoo xam ne dafa ñuul, day dindi pore yooyu yëpp. Ay tube États-Unis la. Bi mooy Africa Formula simple bi, crème rose la, crème rose simple la. Bi mooy Extreme Bright. Extreme Bright moom daanaka ñëpp xam nañ ko bu baax. Hydratant la, éclaircissant, mën nga ko def sa diw, mën nga ko diwoo, mën nga ko def lu la neex. Da lay hydraté, sa couche noire bi nga am da koy dégager, lépp lay dindi. Waaw, tube yu baax. Bii mooy Topiclair papaye. Topiclair papaye, papaye moom daanaka ku ko xam xam ne ni lu baax la. Moo tax ñu créé Topiclair papaye, mu yàgg trop, suñuy exclusivité la. Mais en même temps moom tamit crème tube la, crème pour visage aussi. Mën nga ko def sa lait, mën nga ko def sa kanam, da lay hydraté bu baax aussi, defar la bu baax a baax. Yii moom, bii mooy Ego.
Ego.
Ego bi crème visage la. Moom tamit pour teint marron yi la. Pour teint marron, maanaam sa soo amee ay peau grasse wala truc comme ça, day dindi peau grasse, da lay hydraté, tache yoo am da koy dindi, macha Allah. Bi mooy Ego. Fii kay tube yi c'est tellement large.
Ala doom, man damaa tiit sax.
Dañ lay voilà expliquer lépp nu fa demee.
Léegi salon bi ñu ne dañuy maquillé, man dugg naa fa ban laalal ma Rosa. Su ma xamoon fii laay maquillé, Adja make up ba ma make up, waaye ñëw naa fi ñu changé ma sama Rosa, macha Allah, te Rosa original. Léegi duñ dugg xool ñooñu li ñuy maquillé woo ak ki leen di maquillé, ndax ki leen di maquillé am na fu ma ko xàmmee. Nabou Leye la, du ay fo, ñëpp ko xam ci réew mi.
Waaw soxna si, ça va? Fan ngeen di dem ci salon bi? Waa kay, dara leen jàmm sama mbokk yi, dara leen sama salon bi, maa ko moom TMC. Ça va Daaro, yaa ngi si jàmm dala.
Mais yow mënoo tudd Yàlla naan pot ndox, bàyyi ma ak sama émission.
Da ngaa soxor.
Ayca ba seen ba tey yéen a ngi ci seen émission li may fësal, li may fësal ba mu ni fàng, lu ne fàng kenn du ko jeex. Nee naa leen fii ngeen nekk ci Touba Mondial Cosmétique muy TMC. Ma fekk fi nag Nabou Leye, ku nekk xam nga ko ci réew mi, macha Allah, muy artiste comédien bu mag waaye di danseur bu mag, macha Allah. Ma fekk ko nag muy maquillé, kon kii xam nga dafa polyvalent.
Fii ngi wàcc, xale yaa ngi daaneel fii. Daara yaa ngi tardé lu rëy.
Non, man damaa tiit yéen. TMC am na ay ruq de, am na ay secret de, macha Allah. Fii la maquillé woo, maquillage bu discret ba pare 24 heures nii mu ne dégg nii, nii la naan dégg ni soo woyal maquillage bi du bouger. Waaw kay, TMC seen i maquillage ak seen i perruque, jonga ma force ngay def.
TMC fii la lépp di xewe. Da ngay ñëw ñu solal la, Nga def sañse, ñu maquillage la, jaay la ay produits yu baax. Seeni poudre ay marque la. Gis nga ma boobu ba tey sans maquillage, deful dara. Ak seen poudre yow sax dëgg neexul. Gis nga seeni rosa yi nga fi sàjj léegi, dara xewul.
Aïcha, ba tey nee naa leen mënta ñàkk ma leeralal leen cuuraay ba mu gën a leer, ngeen dégg li may wax pour jeeg ji nga xam ni bëgg nañ seen sëy gën a dëgër. Déglu leen xale bi, du ay foo.
Waaw kay, fii mooy xeetum cuuraay, maanaam képp ku bëgg ay xeetum baax baax yu gras yooyu noonu laa lay tegal de. Duma ko sax expliquer yooyu noonu, duma ko sax expliquer nga ciy jéem a truc comme ça.
Non, boo ma ko waxoon kay ma am lu ma ci sàccaale.
Mi ngi noonu, mais da ngay ñëw toog, ma tegal la benn banc bu ndaw. Nga toog, ma lay expliquer bu nekk lu muy def.
Déedéet kay.
Ak ay yeneen ak yeneen yoo xam ne
ba pare ay xeet yu neex dégg naa, mën nga ma ci ubbil benn ma
Waaw, ay xeetum cuuraay yu baax, xeetu bi.
La illa, macha Allah, lii neex na de. Lii daal ku ne neexul da nga cee bokkul.
Ndaxuma la ay xeetum ut.
Ay ut.
Ay xeetum galib yu nekk am na fi.
Waaw.
Ay xeetum cuuraay yu neex.
Neex na, neex na. Ak ay nuisette ak.
Ak ay nuisette, nee naa la.
Am na yeneen waa xeetu baax Waaw.
yoo xam ne ci rukk bi laa ko denc. Da ngay ñëw ma téye la, teg la ci axe. Soo comprendre sax wala mosoo comprendre mbir yi nu mu demee, maa lay teg ci axe, wax la noo ko war a defee ba tonton su paree. Oto la lay may ak kër.
Oto mbaa kër. Ana jeeg ji nga xam ne ay complexe lan, dañuy ñëw toog rek, nee na mu teg leen ci baa bu gàtt, ñu di ko déglu, jox ko nopp bu baax bi. Bu ko defee mu leen koy décortiquer benn par benn. Boo paree monsieur jox la caabi oto mbaa caabi kër. Yooyu daf ciy baax, neex neex dafa baax de. Bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am. Ayca, ba tey yéen a ngi ci seen émission li may fasal, ñu ngi ci cappaandalu émission bi. Wax naa leen ko, lu tëgg tas waaye bu neexee des ci xol yi. Maa ngi woon fii ci centre commercial bu bees bi, TMC, Touba Mondial Cosmétique, ci ay baax baaxam ne expliqué naa leen, war ngeen koo miin. Ayca, daw si leen yéen ñi nga xam ni yéen a doon laajte bu banlieue bi, faaw ñu gën leen leeral adresse bi. Mën nga ma koo wax?
Touba Mondial Cosmétique bu bees bi mi ngi ci centre commercial Alaaji Modou Fall, complexe Batra. Numéro téléphone bi 698 87 87.
Ayca, 77 698 87 87. Boo ci wootee rek nga daal di laajte, bu ko defee ñu tegtal la, nga daal di ñëw. Soo ñëwee ñu accueillir la. Accueillir bi gis ngeen ko, nee naa la ni lay accueillir, ay reetaan, di kaf ak yow, di reetaan ak yow, di la expliquer ndànk par ndànk ba tëj naa émission bi. Émission moo jeex.
Am sama cellule, am sama loquet, am sama lépp. Man maa yor caabi, man maay tëj. Ah, man maay tëj. Adresse bi mi ngi fii si marché Zinc laa la wax. Xola xola, gis nga da bu xola bu jeex sama xol bi, dégg nga? Déedéet, bu jeex sama xol bi ndaxte mënoo yàq émission ba pare jël émission bi jeexal ko sans sama présence. Numéro bi kese laa mën a joxe, loolu laa am lu ma wax. 77 698 87 87. Yéen a ngi nii, bu leen laajee ana numéro bi, ku nekk di xool si ay feuille te doolo ay professionnel, doolo ay professionnel. Man ma kaa këru.
Ay ca xale bi miñan bi lan lay tàggatoo? Faaw mu tàggu leen, yéen a ngeen di bëgg yu mel nii, macha Allah.
Waaw, comme ni mu leen ko waxee, dencal nañ leen yu bëri yoo xam ne ni soo leen ñëwee incha Allah di ngeen ko découvrir. Maanaam am na ay produits yu baax, comme ni ma leen ko waxee. Soo leen ñëwee nañ leen accueillir bu baax, toppatoo leen bu baax, xool li ngeen bëgg ñu toppatoo leen. Te lépp sur am na produit soo ko bëggee, ni ma la ko waxee, sur rendez-vous dañ lay topp ba nga sës. Même soo ñu woowul, soo ñëw ñun ñoo lay woo, toppatoo la bu baax incha Allah. Gaaw leen ngeen ñëw ñu toppatoo leen. Teen say kër jigéen ñi, ci yooyu la ñuy dox.
Borom maamu diw yeeg parfum yi, rosa yi, maquillage yeeg ak lan sax ak fer yeeg.
Nekkul maamu loolu.
Borom maamu cuuraay yi point var.
Ayca, yow moom di ma seetaan noonu, wooteel ci numéro yooyu, ci samay numéro nga daal di woote, ma ñëw defal la li may fësal. Fii ak tabaski gi damaa satiré, gaa yaa ngi wootee fu nekk, ndax lu baax dañ koy bokk, daal di koy pelloo pàccoo ko. Mu ngi noonu, ba beneen yoon ci beneen émission ak yow moomu di ma seetaan. Boo bësee j'aime ba pare nga woote ci numéro yi, waaye bul fàtte numéro TMC boobu maa ngi koy bind ci suufu écran bi. Woote ci rek daal di ñëw, lu baax dañ koy bokk. Ba beneen yoon ci beneen émission.